Jumaa ji tey 18 ci weeru safar, fekk fi suñu benn baay muy jëfe ndigal Sëriñ Tuubaa, yor kurusam di jaamu Yàlla. Baay, bis bi dama bëggoon nga am ay kàddu ci sànni.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant julli ci yonente bi, sant Sëñ Tuubaa bu baax. Bis bi de dañu ci dollee sant Yàlla bu baax, nu sunu borom may ak wér ak tal ba nu mën cee ñëwaat. Di sant Yàlla bu baax, sant Sëñ Tuubaa. Bis bi moom ñun ñëpp dañuy ñaan ci Yàlla, yonente bi, Sëñ Tuubaa rek mu dina may ak wér ak tal gu nu mën di ñëwee. Waaye mbir mi daal yéeme na yéeme goo xam ni maanaam wax ci dara yombul, ndax xol yi fees na fees goo xam ne kenn ku ci nekk fa mu toog daanaka xolam fees na fees goo xam ne wax ci dara du yomb.
Xanaa sant Yàlla, yonent bi ak Seex Abdu Lahat rek. Man Mamadou Diop laa tudd, man tam dëkk Dakar, di taalibe Seex Abdu Lahat, muritu Seex Abdu Lahat ba mu wàcce ma. Ndax ba ma dalee màggal si nag ak léegi 49 daal laa commencé màggal si, 50 ma ñëw ci daara ji, daara Sëñ Abdu Lahat. Booba fii ñu toog nii, fii ci kanam tuuti nii, ak bébé bi fi nekkoon, benn nekkoon fii bu ñuy wax sëñ Mor Ndiaye Juma. Bi ñu daggee béb gi, bi ñu koy dagg moo bi ñuy tabax xubra bi tiim xubba bi tiim kër sëñ bu mag bi, boobu lañ dagg béb gi. Xubba bii bi ñu koy tabax, ci ñi doon yenu béton bi di yóbbu ci kaw ci laa bokk.